Xéewal yoo xam ne bari na ba mënee su ko takk, mënee su ko lim. Te xéewal ga gën a rëy ci xéewal ya mooy texe gi nga xam ne ay jaamam yi toppoon ndigal danañ ko texe ëllëg yawmal xiyaam, ak jàkkaarloo ja ñuy jàkkaarloo ak jëmmam ju tedd ja. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu. Julli ak sëlmal Yàlla nekk ci aji woote ji, aji woote ji nga xam ne mboolem ñi woote ci yoonu Yàlla mooy ka ci gën, te muy sayyiduna Muhammad, mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne képp ku wuyu si ab wooteem texe, waaye képp koo xam ne wuute nga ab wooteem alku. Julli ak sëlmal Yàlla nekk ci moom, moo ki ñooñam ak saxaabaam, saxaabaam yi nga xam ne ñoo leeral yoonu dëgg ba ñi nga xam ne ñëw nañ ci seen ginnaaw ñëpp mën a xeeñtu yoon woowee nga xam ne mooy yoonu dëgg wi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi indi woon. Mbokk yi, tey dañoo bëgg a waxtaane ak fàttaliku benn nitu Yàlla ci nitu Yàlla yi, benn waliyu ci waliyu Yàlla yi. Ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne inda dikri saalihiina tanzilu rahma, fépp fu ñuy fàttaliko nitu Yàlla, fu ñuy fàttaliko nit ku baax, nee ñu yërmaande Yàlla dafay wàcc. Waaye suñ boroom wax ñu ci Alxuraan ne wa man yuazim xurumaatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbih. Képp koo xam ne fekk nga lu Yàlla wormaal, fekk lu Yàlla màggal ba noppi nga màggal ko, loola de mooy li gën ci yow. Te mbokk yi, nitu Yàlla fàttali ay jikkoom, fàttali ko ay jikkoom ak i meloom ak i doxinam, day dimbale ñi ko féete ginnaaw, ñi ko mujj jamono, maanaam ay repère, maanaam ay royuwaay yoo xam ne danañu leen bàyyi xel. Jëmm jooju ñu bëgg waxtaane nag kenn la ci doomi Cheikhul Khadim yi, di kenn ci njabootam, muy Cheikh Mouhamadul Mourtada. Yàlla Yàlla gërëm ay jëfam te yokk yërmande ci barsaq. Doomi Cheikhul Khadim la, waxtaane wuñ ko nag ngir li muy doon, li mu doon doomi Cheikhul Khadim. Dañuy koy waxtaane ngir royuwaay la boo xam ne ku mat di delloosi ak dundam la, ngir nit ñi di ko bàyyi xel, xam ne am na lu ko Cheikhul Khadim bàyyee woon, waaye moom day mu jëwul puso ba noppi mu réer ci loxoom. Ñu gën koo miine ci caatum Sëriñ Tuubaa. Mbokk yi, Cheikh Mourtada bi fi Cheikhul Khadim di jóge weesu ëppalul juróom-ñaari at, ndax 1921 la Cheikh Mourtada gane jamono, Cheikhul Khadim jóge fi 27, 1927. Kon bi fi Sëriñ Tuubaa di jóge, Cheikh Mourtada ëppalul juróom-ñaari at. Te mbokk yi, ku ne xam na ne li mu taxawal ci kaw suuf moom Cheikh Mourtada dafay nuroo koo xam ne dafa juddu ci famille boo xam ne jeexaluñ dara ci alal, ndax Pastef ak dogu ak fit ak njàmbaar. Te moo ne moom day Cheikhul Khadim mii seen wayjur donde wuñu woon moom ci donde wuñu woon ci moom alal, ndax Cheikhul Khadim bàyyi fi alal ju ñuy dond. Cheikhul Khadim Yàlla la fi bàyyi, yonent Yàlla Muhammad, alquranul karim. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab, laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Cheikhul Khadim nee na sama koom mi nga xam ne moo ma jaral denc ak di ko koomtuwoo, nee na ñett yi rekk la: alkitaab muy alquranul karim, alxadis mooy sunna si yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, wal adab ak xam-xamu sharia. Cheikhul Khadim nee na lii mooy sama alal ji may denc. Moo tax njabootam yépp loolu rek lañ doon ci moom, muy Alxuraan ak sunna si yonent Yàlla Muhammad ak diine lislaam. Kon loolu Cheikh Mourtada doon ci Cheikhul Khadim. Mbokk yi, Cheikh Mourtada bi mu fiy jógee di génn àdduna, bàyyi na fi 300 jàngukaay yoo xam ne moo ko tabax ci ñaq boppam. 300 école yu topp Cheikh Mourtada bàyyi na ko fi, ci koo xam ne bi ngay gane jamono sa waajur bàyyiwu la benn dërëm. 300 école tabax na ko yu topp, door fee jógee dem barsax. Ndax yonent Yàlla Muhammad moo ne maa abidallahu bi shay'in Afdalu min fiqhin fi diin. Rasulullahi nee na kenn jaamoowul Yàlla ci kaw suuf lu gën tasaare xam-xam. Ndax lan? Wala faqihun waxidun ashaddu ala sheytaani min alfi abid. Yonent Yàlla Muhammad nee na benn borom xam-xam buy jaamu Yàlla moo gën junni nit yuy jaamu Yàlla te teguñ ko ci xam-xam. Ndax ki xam tey jëf, jëf ja day ànd ak xàmmee ak ràññee, moo tax njuumte du ca am. Junniy nag mën nañoo ànd di jëf, bu ñu xàmmeewul, xamuñu, ñoom ñëpp mën nañoo nekk ci biir njuumte. Te mbokk yi, lu bari ci jamono la loo xam ne mbooloo dañuy ànd di ko defandoo te ñàkk a xam a tax ñu nekk ci, waaye bu ñu xamoon bàyyi ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wala faqihun waxidun ashaddu ala sheytaani min alfi abid. Ndax wa inna li kulli shay'in imaad wa imaadu diin al fiqh. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp lu ngeen seen mu taxaw, am na kenn lu ko taxawal. Mbokk yi, jumaa jii ñu toog, keno yii nga xam ne moo taawu xadd bi moo ko téye. Mu ne wa inna li kulli shay'in imaad, lu ngeen seen mu taxaw rek am na ay keno yu ko téye. Waaye wa imaadu diin al fiqh, nee na keno yi diine jii nag moom mooy xam-xam. Cheikh Mourtada dafa xam ne diine amul dara lu ko mën a téye, moo tax mu jël ab liggéeyam lépp féetale ko ci tasaare xam-xam, muy tabax ay jàngukaay yoo xam ne ndaw ñi, ndaw yi jullit ñi dañuy dem ci biir jàngukaay yoo dafa jàng seen diine. Ndax mbokk yi, xam-xam moo war a jiitu jëf. Yonent Yàlla Muhammad nee na al ilmu imaamul amal wala amalu taabiuhu. Rasulullahi nee na xam-xam mooy imaam yi jëf, jëf mooy maamum ja. Xam-xam dafa war a nekk ci kanam, jëf topp ci ginnaaw. Jëf warta jiitu xam, xam moo war di jiitu jëf abadan. Moo tax Cheikh Mourtada xam ne ginnaaw xam-xam moo war a jiitu jëf, moom mu jël liggéey bépp jëmale ko ci jàngale. Moo tax Cheikhul Xadim nee na fal ilmu wala amalu yaj jawharaani li xayri daarayni yajlubaani. Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam ak jëfe ñaari wurus la yu gànjaru yoo xam ne ku leen jàpp dañu lay bijj jëmale ci yiwu ñaari kër yi, muy texeeg àdduna, texeeg alaaxira. Waaye nag wa asraful aslayni ilmun xudima kama ata bihi hadisun xad sama. Waaye nag nee na ñaari cosaan yooyu bi ci gën mooy nga jiital xam-xam ci jëf. Kon xam-xam, mbokk yi, moo war a jiitu ci jëf. Loola moo tax Cheikh Mourtada jël ay téeméeri téeméeri million, ay téeméeri téeméeri million def ko ci ay béréb bi jàngukaay. Moo ne loola mu dajale yépp day lenn li ñàkk boppam la, lenn li taalibe Cheikhul Khadim a ko jox, te bañ ko koy jox, ñoom ñi ko ko jox laajuñ ko woon foo koy def, dañ ko ko jox ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, waaye mu jël ko defal leen ko ci xam-xam. Subhanallah. Te li mu def ci alal ci xam-xam, bu ko defoon ci ciment ay sëtu la fi bàyyi. Lim def ci alal ci xam-xam, bu ko defoon ci ay société, tey jii tey ay société yu dul jeex la fi bàyyi ay njabootam. Waaye mu jël lépp jox ko Yàlla, ndax xam ne Yàlla rek mata lebal. Liggéey école yu toll noonu ci 300 ak nangam, wut ay fuur, wut ay fuur, wut ay oto, ay camion, wut ay biis, di ubbi ay magasin, di jënd ciment di ca def, di liggéey. Buñ ko waxee mu ne école yi laa bëgg lu ko soqali, nga xam ne dafa wut ay béréb bi liggéeyukaay yoo xam ne la cay génne dañ koy dugalaat ci biir école yi, di ca fay ustaas yi jàngale, waaye nag entretien école bi ci doomi Cheikhul Khadim. Moo tax mbokk yi, nit ñu mel nii ñoo mat di fàttaliku. Ñun suñu réew mi ay footballkat la ñuy màggal, ay mbëri làmb la ñuy màggal, ay musiciens la ñuy màggal, ay wat ay fecckat ak tëggkat la ñuy màggal. Bis bu set nga gis woykat bu wopp ñëw bu ko bitim réew di ko faj mu faatu. Buy ñëw ca aéroport ba la àdduna sépp dem taxaw.
Membre gouvernement bépp génn dem taxaw ci aéroport ba di ko teeru. Ndax lan? Ab fecckat la woon. Ndax lan? Tëggkat la woon. Ndax lan? Ab footballeur la woon. Ndax lan? Ab waykat la woon. Boo waxee ñu ne dafa liggéey réewam, ana lan la liggéey réew mi? Fecc ak way ak tëgg ak bëre làmb. Ana man réew moo développé ci àdduna te fekk am foo ko développé? Mbokk yi, réew xam-xam ak liggéey koy développé. Moo tax Cheikh Mourtada concentré woon ci xam-xam ak liggéey. Moo tax jëmm yu mel nii ñu mat di fàttaliku lañ. Danaa di faral di wax ne ñaara ngi nii ñoo xam ne ñu umpale lañ, waaye dañ leen waroon a dugal ci biir école yi, jàngal leen ndaw ñi, moo gën ñi ñu leen di jàngal ci biir école yi, muy Cheikh Mourtada ak Serigne Cheikh Mbacke Ahmadou, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaïndé Fatma. Ndax ñoom ñaar kat tey jii li na ci réew mi ci xam-xam li ci ëpp ci seenub liggéey la. Ndax tey jii yoon wi di yoonu murit, kàngam boo seen muy dox di borom xam-xam, boo ko laajee benn ci école Serigne Mourtada la génn wala mu génn ci école Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma. Kon ñoom dañoo sacrifié woon seen dund ngir yee seen askan. Ndax Serigne Cheikh dafa xamoon ne li newoon ci moom te bëgg koo def ci nit ñi, wax du ko sottal, waaye taxawal béréb bi jàngukaay ñu jàngal nit ñi ñu yeewu, te xam ne ne bu ñu yeewoo ñëpp doon ay gor. Lii moo doon jublooy Serigne Cheikh. Moo tax mbokk yi, jëmm yi ñu mat di fàttaliku lañ. Serigne Mourtada xam-xam bi yemalewu ko woon fii ci réew mi, ndax ni mu ko tasaaree ci biir réew mi noonu la fexe ba génn dem bitim réew tasaare ko fa. Ndax mbokk yi, Serigne Mourtada bi muy dem bitim réew di fa yóbbu lislaam, booba tukkikat yi nga xam ne dañuy jóge Sénégal dem di wut dabu ji seen wërsëg, bu ñu demee ba ñuy ni ñuy dellusee, lenn lu xeetoog diine duñ ko dégg, duñ ko gis fenn, ay caaxaan ak yàqute ak i musiba rek la ñuy jàkkaarloo ba keroog ñuy dellu si. Serigne Mourtada dem dugal fa diine. Ana nu mu ko fa dugale? Mooy buy dem seet ay boromi xam-xam ku mel ni Serigne Sambay, Serigne Moustapha Lo, ku mel ni Serigne Mourtada Amar, ku mel ni Serigne Khadim Lo, docteur Khadim Lo, ñooñu lay jël yóbbu leen. Ndax xam na ne fii fu diine tumuranke la, ñuy dem di waxtaan ak taalibe yi, di leen delloo ci Yàlla, di fóot seeni xol, di fóot seeni ruux, di fóot seeni bakkan. Mu jige mu ne leen da ngeen wut fi ay kër yoo xam ne yéen a koy moomal seeni bopp, bu àjjuma jotee ngeen man di fa dajee di julli àjjuma. Loolu Cheikh Mourtada ko yóbbu, moo jëlee fii julli àjjuma yóbbu ko bitim réew. Waaye lu jiitu mu defa dem, Moodu Moodu yi fa nekkoon xamuñ ko woon. Moo ne leen da ngeen wut seeni kër, te foofu fi mas a dem ne leen wut leen fi kërug lislaam, mooy génn ci ñaq boppam jiital jox leen, def ko muy ab tàmbaleem. Bari na kër yuñ tabax bitim réew tudde ko kër Serigne Touba, lañ jënd teere ba Sëñ Mourtada ko joxe. Subhanallah. Ba noppi jàpp ca tabax ba, buñ ko tabaxee ba yeggal, mu ne nañu wut ay boromi xam-xam ñu toog foofu di jiite jullikaay ba, di jàngal doomi jullit ñi. Daf leen daa wax ne leen seen doom yi ngeen di indi fii ak ñi fi indi seeni soxna, da ngeen wut bëri bi jàngukaay teg fa ay boromi xam-xam ngir ñi fi juddoo ngeen mën leen fa yóbbu ñu jàng seen diine. Waaye yéen ñi nga xam ne da ngeen di jóge Sénégal ñëw fi di wut di dabu ji seen wërsëg, ngeen man béréb bi jàngukaay yooyu ngeen fay xamale seen diine. Moo tax bari na moodu yoo xam ne da ngay gis bi ñu jógee fii fere ji sax defuñu ko woon. Ca kër Serigne Touba yooyee fa Serigne Mourtada defarlu, ca la ñuy jàng seen diine ba jàng seen téere fiq, luñ bëgg a defati ci seen diine duñ ko laajati. Loolu lépp liggéey Cheikh Mourtada la bokki jëmm ju am solo ngokk. Kër yooyu buñ ko mosaa tabax ngir benn la gu muy benn la diine ci ak benn la gu muy benn la jullit ñi, mësta nangu ñu wax kërug Serigne Touba. Bu ñu mosaa tabax ba noppi, buñ nee kër Serigne Touba mu ne waaw kër lislaam, kër Yàlla rek la nangoo wax. Ndax boo nee kër Yàlla la, jullit ñëpp a koy bokk, waaye boo ko moomalee kenn nag njabootu ñooñu rek koy féetewoo. Loolu liggéeyu Cheikh Mourtada moo tax bu ñu nee kër Yàlla, bu ñu nee kër Serigne Touba mu ne ah kër lislaam, boo nee Serigne Touba mu ne ah mooy lislaam rek, boo nee yoonu murit mu ne ah mooy lislaam rek, ndax bëgg jullit ñi bennoo. Jëmu ju mel nii nag mbokk yi, liggéey liggéey bu toll nii, ñii lañ waroon a dugal ci biir école yi di leen jàngal ndaw ñi, di ko ñu xam leen, xam seeni taxawaay ak seeni jikko ak seeni melo, ba bu ëllëgee ñu mën leen def ay repère, def leen ay royuwaay. Mbokk yi, Cheikh Mourtada ak alquranul karim Jàpp naa ne ñi ko miin ñëpp foo ko séenee ma nga yor téere ba, ndax dafa bokk ci lim doon ci Cheikhul Khadim. Suñ borom dafay wax ne borom xel yi alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Suñ borom nee na ñi am xel dëgg-dëgg, ndax dana inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaari, waaye nag la ayatin li ulil albab. Bind gi ma bind asamaan yi ak suuf yi, di ko wuutale guddi yi ak bëccëg yi, ay kéemaan la ci ñi nga xam ne dañoo am ay xel. Daan ne ana ñan ñoo am xel? Mooy alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, mooy ñi nga xam ne foo leen fekk dañuy tudd Yàlla. Bu ñu taxawee ñi ngay tudd Yàlla, bu ñu toogee ñi ngay tudd Yàlla, bu ñu tëddee ñi ngay tudd Yàlla. Cheikh Mourtada foo ko mosaa seen téere baa ngi ci loxoom, bu toogee ci jullikaay ba kaamil Alxuraan baa ngi ci loxoom, boo ko séenee mu toog ci ferenkulaay ca kaw lal ba téere baa ngi ci loxoom. Cheikh Mourtada bu toogee ci fauteuil ba téere baa ngi ci loxoom, bu soonoo sax mi ngi jàng, ndax daf daa wax ne allahu nazala ahsana al hadis. Bu masaa yor téere bi loolu lay wax, bu nit ñi di waxtaan ci wetam danaan allahu nazala ahsana al hadis, maanaam Yàlla moo wàcc wax ji gën a rafet ci wax yi. Mu ne moom bala muy jël, bala muy jóg di wax loo xam ne du ko amal njariñ, mu wax ko ci alquran karim. Moo tax foo ko mos a séene ma nga bokk téere ba, ndax dafa bokk ci nit Yàlla yi nga xam ne ñoom la Cheikhul Khadim doon junj ci xoqal bu kaw, xadiisuhum dikru muxnin naafiin samadin laa dikru xindin wa lubnaanin fil maqalaat. Cheikhul Khadim nee na am na nit Yàlla yoo xam ne seen waxtaan wépp Yàlla la, du ko génn mukk, seen wax jëpp jàng alquran la, waaye du ñu waxtaane xam ay réew ak xam ay dëkk ak xam jamono. Cheikh Mourtada ñaar la ko ñëpp miine woon, muy julli ak jàng alquran karim. Bu mosaa ànd ak nit ñi ci biir avion yi ñuy tukki nangami heure yoo xam ne dañ koy def ci avion, bu ñu wàccee ndaw ñi nga xam ne ñi ngi toll ci seen digg kattan dañuy ànd ak coono boo xam ne kenn ku ci nekk boo wàccee da ngay wut foo bay sa bopp ndax noppalu. Cheikh Mourtada boo agsee la muy njëkk a laaj mooy ana satala gi, ñu indil ko satala gi, indil ko ndab li, mu daal di yeesal am jàppam, daal di kàbbar julli. Ndax Cheikh Mourtada daf daa wax ne coono yi àdduna xaw ma ci, xaw ma lu koy wàcc lu dul julli, ndax daf ko doon ne ca turandoo wa muy Sayyiduna Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad daf daa wax, daf daa def bu sonnee coono yi àdduna yi jàpp ko, jafe-jafe yi jàpp ko, daf daa wax ne areex naa yaa Bilaal, ñëwal nga noppal ñu yow Bilaal. Bu Bilaal taxawee ca kaw noddukaay ba, bu yëkkatee kàddoom bu noddee rek, buñ jullee coono yi àdduna yëpp daal di dañ. Moo tax Cheikh Mourtada daf daa wax ne coono yi àdduna moom xamu ci lu koy dindi lu dul julli. Moo tax bu masaa sonn day laaj satala gi, buñ ko joxee satala gi mu jàpp, bu jàppee ba noppi kàbbar, te taxawaay mu yàgg-yàgg, rukoom yàgg-yàgg ak sujjóotam yàgg-yàgg. Mbokk Yàlla, mbokk yi, nitu Yàlla bu mat di fàttalikoo ngi noonu.
Ndax Cheikh Mourtada Mbacke mii ataala allahu umrahu wa nafaana bi, dafa ŋàbb tànkam ngir dundal lislaam, ngir feeñal lislaam, ngir xamle lislaam, ngir yeesal ko ci xoli jullit ñi rekk ko tax a jóg. Du toog këram, du toog feneen, noppaluwul, nekk ci liggéey boo xam ne mooy jihaar dëgg fii nu toll. Fii nu toll amul jenn jihaar ju toll na noonu, ndax yàqu-yàqu yi bari na te nit ñi sàggane nañu lislaam. Di ubbi daara yoo xam ne dañ fay jàngale, di teew ab teewaayam rek, nit ñi di ko xool, seeni xol di beesaat, di leen gën a jëm ci lislaam. Kon fab na tànk yi nga xam ne sëñ bi jaaroon na ca.
Ndax réew mi kat am nañ ay royuwaay, waaye royuwaay yi dañ leen di nëbb ci sunu biir école yi. Ñi ñuy jàngal bokkuñu ñoom diine, bokkuñu ñoom ay continent, bokkuñu ñoom ay jikko, bokkuñu ñoom ay jëmuwaay, te ñoom lañ ñuy jàngal seeni cosaan ak seeni melo ak seen nekkin ci àdduna. Te ñooñu mbokk yi ku leen roy doo am solo. Ñi am solo nga xam ne ku leen roy am solo mooy ñu mel ni ñii may waxtaane, muy Cheikh Mamadou Mourtada ak Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Ñu liggéey liggéey bu rëy bii ñu liggéey te liggéey ko ci xam-xam, yal na leen Yàlla fay. Su ko defee xëy na kon dañuy yemale foofu kàddu yi, incha Allah bi boo liggéey bu ñu ñëwee mën nañ cee sos waxtaane waat ay yeneen i nit yoo xam ne nit ñu mat a bàyyi xel lañ, ñu mat a roy lañ, ñu mat di fàttaliku lañ. Yaxfirullahu li wa lakum wa li jamiil muslimina amin. Mbokki jullit yi jàkkaarloog ñun, seen mbokkum jullit Sëriñ Mor Mbaye mooy Ñëw di leen fàttali benn xew-xew bi nga xam ne war naa xew la 26 décembre bi di dimanche bi ñu dëgmal bu dellusee incha allah, te muy xew fële ci daaray Kokki. Daaray Kokki daara la joo xam ne tey jii 4000 nit yu topp ña nga fa di xam la alxuraanul karim, te mboolem ña fay jàng ñëpp laajuñ seeni wayjur dara. Bis bi nga xam ne nag donga daara yi jaaroon ca daara ja ñooy dellusiwaat ci daara ji di fàttaliku daara ji ak di indi seeni ndimbal ci daara ji, ñoo leen di fàttali bis boobu te di leen ci woo. Ñun ñii nag di kenn ci ndaw ñi nga xam ne jaaroon nañ ci daara jooje jàng fa alxuraanul karim, ndax bi ñu tollee ci jàng fa ñu suñu wayjur jàng yóbbu woon, ñu doon fa jànge alxuraanul karim. Kon nag béréb boobu nga xam ne tey jii lu ñu xam fa lañ ko doon xamloo, ñu ngi leen.